Lan
Lac de Guiers mbër.
Waaw.
lu mu def?
Ah, presse baa ngi koy wax de.
Waxoon nañ ko fi bu njëkk.
Non, boobu dafa demoon France. Mais bii nee nañ ñëw na et que dafa actuellement loolu sunu ay naataango bind nañu ko sax déjà. Donc lire naa ko tey ci beaucoup articles yu bëri ne fi mu nekk nii mu ngi ci ab garde à vue moom Lac de Guiers, parce que ay nit yu mu digoon yóbbu Angleterre à travers ay voyage am.
Ah, moom problème boobu noonu woon.
Problème boobu moo ko topp ba nit ñooñu xaar ko ba mu ñëw ñu jàpp ko, parce que benn proche am lañ doon verser xaalis bi, un certain monsieur Diagne. Donc loolu moo tax ñu jàpp Lac de Guiers. Actuellement mu ngi garde à vue.
Nii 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 nii.
C'est vrai, problème boobu xam naa sax ñu ci bokk.
Ñu joxe seen xaalis.
Ñu joxe seen xaalis.
Ah ah.
C'est vrai, dëgg la, mais nag maa ngi soog a yëg actualité bi.
Mais lan mooy ah ah? Est-ce que moom bokk ci?
Am na ndeysaan sama benn doom bu ci bokk. Ma xam ko bu baax.
Maam, est-ce que maam, est-ce que bokkoo ci?
Allemagne la, Allemagne la woon, defe naa du Angleterre de, Allemagne la.
Maam, kii am na ku mu joxoon xaalis pour mu yóbbu ko Europe de.
Waaw. Maam.
Est-ce que du moom?
Maam. Maam kooka la. Mais actualité boobu man de yëgoon naa ko man bu yàgg, mais dama tegoon ni loolu jeex na.
Maam, kii wax rek mu ne ah ah yow.
Waaw.
Ma ne am nga koo joxoon xaalis pour mu yóbbu la Europe yow.
Dama bañ ñu jël ñu fii rek.
Xaw ma kii la, xaw ma di kii, mais en tout cas problème bi lool la.
Kooku baal na.
Problème
Kooku fay na ma ba may ma lu ne. Wax dëgg Yàlla fay na ma xaalis bi.
fay si na la yóbbu. Bàyyi leen naan da ngeen bëgg a dem Europe di jël seen xaalis di ko jox ay dóorkat. Ay dóorkat la ñoom ñëpp a yam.
Non Bamba,
Dañuy dóor. Yóbbuñ kenn, mënuñoo yóbbu kenn.
See kooku sama làmmiñ la ragaloon.
Visa da nga koy ñaan ñu may la ko.
C'est que visa da ngay jaar fi nga war a jaar.
Wooy.
Kese kese.
Mettiwul. Mais ñu ci bëri dañoo bëgg lu yomb.
Dóorkat yi
Dañu ba dóorkat yi dañoo bari. Mais bi nga demee nag ba xam ne yow da ngay business ci visa, yaa ngi dégg, yow waroo laaj sax frais de dossier.
Dañoo bari.
Li ngay def bu légalee, yow teel sa xaalis, ne ko laaju ma dara, jox ma sa passeport, nga calculer yow frais de dossier yi nga koy laaj, ak même bu fekkee somme bii nii nga koy fay, nga boole lépp totale ko, xam nga, nga teg xaalis bi sur place, xam nga, nga wut témoin, bu visa bi génnee xaalis baa ngi nii, kii ak kii.
ay dóor la.
Mais boo ne mbirum visa, ñu ne la avancé 2 millions, wala ñu ne da ngay fay 3 millions, ah, décharge boobu ñu lay bindal du jëriñ dara.
Moo tax yoon nag léegi du ci négocier.
Waaw,
Ah, yoon du ci négocier.
mais dëgg la, parce que yow nit ki day bàyyi soxlaam yëpp dajale pour génn teral fameem, yow nga jël xaalisam lekk ko.
Képp kooku képp ku la ameel xaalis ci wàllu woowu.
Man loolu ànd naa ci, c'est normal. Loolu dafa war a jeex Sénégal.
Mais en tant que Lac de Guiers, vraiment suñu frère la, ñu ngi koy conseiller, mais mbër
Waaw,
Moom daal liggéey boobu moom daal wax dëgg Yàlla su ma doon may moom la.
nit voilà.
na ci génn.
Parce que góor bu nekk tamit sax waroo yem ci benn métier. Mais moom Yàlla nattoon na ko làmb.
Waaw, nit ku siiw la, dafa war a xam.
Ñëpp xam nañ ko ci. Ñëpp nit ku siiw la. Tamit li naan siiw du jaam yi baroom. Am na yenn yoo xamante ne nii bu la ci xaalis dugal, toogal nga ànd ak sa ngor. Mu ngi bëri, mu fexe nu muy daanee nit ñi. Fexe mu am mbooloo. Fexe nekk ci xolu nit ñi.
Mais affaire bi link la nag.
Fexe am xorom. Déglu ma, déglu ma Yacine, parce que li muy liggéey daa doy sëkk bur bi.
Daanul de moom,
Boo ci nekkee, nekkal ci sama liggéey, ma focus ci li may def, xool kat lu ma sama fan si nag nu ma leen di bëggalee saa su nekk. Waaye nag ku mënta daan mbër normal, mënoo andi ambiance ci mbër. Est-ce que yow nag Yacine di nga lijjanti nit mu tukki? Dañ waxtaan wax dëgg ca la. Ah, wax tamit wax dafa neexul tamit de.
daanul daanul de, daanul de moom.
Ah, ku mënta daan kenn, mënoo daan kenn, amoo xam xoromus bëre ba nga xamante war ngaa mën a bëggal say fans.
C'est que
Waroo mënoo nag, dañuy waxtaan nag, mënoo yóbbu kenn mu dem fee nag mu tali.
maam, dëgg la, dëgg la, c'est que Lac loolu du domaine am, waru ci woon a dugg.
Ah, loolu du domaine am.
Yow sa domaine lutte la, concentré wul ci lutte bi nga nekk. Sénégal xam nañ la ci, yaa ngi ciy def lu rafet, xam nga, am nga ci ay fans, nit ñi bëgg nañ la ci. Mais tey jii
Ñu mënatul ñàkk ñoo ko ci bëgg. Xam nga fans am na ñoo xamante ne nii fans moom loo mën di def rek mu bëgg la.
non, parce que tey jii loolu,
Fans loo mën di def tey di ñun bu Balla Gaye doon Def kii sax dañ naan Balla Gaye.
parce que Parce que xam nga nit ki daja xaalisam.
Ki la bëgg.
Nit ki dajale xaalisam. Wala yaayam jaay ay bijoux. Rien que doomam dem voyage pour mu jàppale ko, nga dem jël xaalis boobu sàkkal ko pexe, loolu du wàllu gor.
Xaalis dafa metti tamit, xaalis
Loolu du wàllu gor, parce que xaalis boobu du lu ndaw. Somme yooyu ñuy joxe, personne bu nekk dina fay 4 millions wala 4 millions 500.
Waaw.
Yaa ngi dégg, te bàyyi nga soxla yu baree baree bari bari bari, nga def sacrifice rien que yow voyage moo nekk sa objectif. Loolu nga tànte di yaakaar tey ñu naan la tey suba tey ëllëg, loolu dafa ñaaw. Tas yaakaar boobu rafetul, ndax jeunes yi dañoo bëgg liggéey. Moo tax solatuñu tubéy.
Déedéet.
Solatuñu yére.
Déedéet.
Lekkatuñu normal.
Déedéet.
Léegi boo gisee natt yi sax, jeunes yi ñoo ci ëpp.
Waaw.
Rien que pour dajale seen xaalis, am benn somme pour voyage yi, teral seen bopp, teral seen yaay.
Pour tukki. Dëgg la.
Mais nag Lac de Guiers li mu def ñaaw na.
Dafa juum.
Ñaaw na.
Dafa juum.
Du cëram, moomu ko. Bu fekkee tamit moom ñeneen la, moom mu gën see fes, lépp moom lañ koy xëpp.
Yàlla na ko Yàlla génne bi daal si barke Serigne Touba.
Lépp moom lañ koy Waaw.
Parce que tamit police tamit ndeysaan dafa nekk loo xamante ni jombul kenn.
Kenn du ko ñaanal kenn.
Kenn du ko ñaanal kenn it. Mais tamit bu fekk sa añ nekkee rek da nga koy lekki. Bu fa sa reer nekkee di nga ko lekki.
Te xaalis dafa bëri en plus de 20 millions Parce que Lac raar na lu yàgg nekk France, donc ba yaakaar ne coow li riggal na, mais mu ñëw, xam nga nit boo ko amee lay xaalisam te yaakaaram tas, xol bi day Day fuur.
Mais na nekk lu rafet. Ñoom loolu la Day jeex.
Ñu mën a def
Loolu day yóbbu nit yow ma xiyaan Bamba. Loolu day dagg, loolu day tàng xol man yooyu day sama yuur gi lay tàng, du tàng sama fii de, yuur gi lay tàng.
Ni mu la denc.
Fii dafa neexul parce que loolu mooy sa sànni tàcc.
Ok.
Yow bi ngay joxe sa xaalis, danga ci am confiance boo xamante ni xam nga mën nañoo gis benn Lac de Guiers nga ni ah kii kat ak fi turam egg.
Egg mën na lii.
Wala mën na lii wala du ko def. Moo tax da ngay am confiance, yëkkati sa alal nga verser ko ci moom. Mais nag boo demee nag bay lijjanti nag visa moom, xoolal, indil garantie tee sa xaalis. Sama visa nga indi sa garantie.
Xam nga lan laay Digalaat nit ñi kuy dem bëgg a demati Europe, ñu ne dañ la yóbbu, def leen arrivé paix.
Waaw, mu ngi noonu.
Arrivé paix, soo demee ba egg fay.
Mu ngi noonu.
Cas bi lii la.
Visa kenn du ko jënd Dañ koy ñaan.
Arrivé paix rek.
Mais visa méttiwul.
Loolu kuñ ci jàpp dañ lay tëj.
Visa, wutal sa compte bancaire, nga wut sa NINEA ak sa carte de commerce ak yooyu.
Nga teg.
Xam nga ah ngay mouvementé sa compte.
Waaw.
Yaa ngi dégg. Nga def demande, mën nga am 1000 sens.
Mais xam nga tey jii ki la yóbbu.
Xam nga Yow mi mën a xam loolu.
Laaj li ñu la war a jox. Waaw.
Bokkut ak
1000 sens boo demee dañ lay may.
Am na ñoo xamante ne ndeysaan dañuy yaakaar ne.
Waaw.
Sama saa gi dañuy yaakaar ne su xasee joxe passeport rek, joxe nañ xaalis rek, dem rek.
Visa bi doo ci frais. Visa bi li ngay fay biir ambassade doo ci frais lu dul 70 000 wala 100 000 wala 102 000.
Duñ ci xam dara.
Mettiwul, cherul.
Ndeysaan.
Waaw.
Mi ngi ko c'est très important. Je pense bien que foofu la ñuy yamale jataay bi parce que guddi na. Bëggoon naa wax nag ci kaaw Sidath Thioune bi nga xamante ne bi ñu bëri ñoo ngi koy xaar xaj na ci RTS, parce que RFM moom dañ ko fa suspendre bi mu yëkkatee xalaatam wax ko El Hadj Assane Gueye mi nekk directeur bi, ne ko gis naa ni léegi nga gën a mën a ŋàññi gouvernement bi, ndax te gouvernement bi fi jógee daawoo leen ŋàññi, léegi nag mën nga di wax ci Jomaay, di wax sa xalaat. Te El Hadj mooy directeur am. Donc bi mu ko waxee loolu nag, moom ci la yëkkati ay kàddu, ci la yëkkati suspension jox ko moom Sidath Thioune. Actuellement ñuy waxee ak nii dañ ko suspendre moom animateur boobu ci RFM.
Mais Bamba, loolu jarul suspendre.
Ah, wax sa xalaat waaye.
Parce que Sénégal fii, ku nekk da ngay wax sa xalaat. Waaw, lii buñ ko defee kon sénégalais am na fuñ leen bàkkee féetale woon fa.